Ñu gannaaw Ahmed wala boog Aïda Mbodj, la xewoon ci diggante président Macky Sall ak Sëñ Mountakha ci bi mu ne ko waxal Ousmane Sonko na bàyyi xiifal bi, bu ko defee nag luñ mën a def ñu doog ko def. Gannaaw ba nag Ousmane Sonko génn ci la mu waxoon, ba mu ci génn nag, gannaaw ba bala ñoo dem Touba ak la fa xewaat, ñu déglu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, am na yeneen yu mu indiwaat ci mbir yi, ñu dellu si waat.
Ko Sëñ Saliou ko bind nga yaakaar?
Gëwuma ko.
Te communiqué bi RTS lañ ko teg. RTS nan la am jotu di def journal ba pare di lire communiqué bi Sëñ Saliou?
Xanaa sëñ am na porte parole wala am na kenn ku ko mën a waxal.
Kon nag Kon nag li wér wér mooy loolu moom yàgg na ci kër xalifa général yi.
soxlawul RTS.
Ñoom liñ am Cheikh Mamadou Mountakha tey jii, li wér wér mooy bu sañoon président Ousmane Sonko du fanaan ci kaso bi, te def na ci li man lépp ci liñ xam ak liñ xamul. Yàggul dara yónni na ko ca ndaw ca kaso bee mu nekk, ne ko li ma ca waroon def lépp def naa ko, mais ki may ñaan moo ma mayul, ne ko maa ngi lay dénk nga muñ.
Dafa am solo. Kon dafa mel ni ñaari doomam yi xeex, Ousmane Sonko la ñaan mu nangul ko, beneen doomam bi ne Macky Sall mu la ñaan mu gàntal ko.
Loolu koy Pape Alé ay fee la, ndax moom moo ko wax.
Loolu moom dafa xam nga dafa mat mu leer, parce que ñu bëri dañuy wax ne suñu maam jooju sëñ Mountakha lu tax du wax? Ma ne ko mais kilifa mën naa wax.
Mënut a dëkk ci wax.
Mënut a dëkk ci wax. Mën naa wax benn yoon waxaat pare na ci.
Xam nga
parce que day constater ne ki may ñaan joxuma cër.
Xam nga Xam nga le premier juin, événement yi fi mujjee am bi mu amee, dafa am délégation bu jógee Dakar gi dem rencontré ji ko.
mais kee jox na ma cër.
Imam Dramé ci la bokkoon ak benn ancien ministre Abdoulaye Wade, te jamono ji mu nekk ci Macky Sall. Ndaje moomu ki ko dox doomi Sëñ Abdou Lahad la woon. Bi ñu toogee Cheikh Mamadou Mountakha rencontré ko, li am ci suur boobu ak dégâts yi am mooy guddi gi fi Macky Sall demee, ñoom dem nañ fa la veille. Bi ñu waxee ba eggal kooku leeral ko li fi indi coow li, ne ko dossier viol boobu nga doon dégg sax bi ñu ko àttee dañ ko caa setal. Sëñ Mountakha bi mu waxee ba dana mbir mu ak wegeel amu ci.
Na mbir mi wegeel amu ci.
Ak wegeel amu ci, ndax bu ñu ma déglu woon du egsi fi mu egsi. Sëñ Mountakha loolu la tontu kooku.
Mbir mi ak wegeel amu ci, ndax bu ñu ma déglu woon Du yegg si fii.
du yegg si fii. Waaw, ndax loo xamante bi mu tàmbalee lan leneen lañ ko teg ci suuf, 14 personnes faatuwaat.
Xam nga wax naa fii ne peut-être sëñ Mountakha gisoon na luñ gisutoon ñun.
Waaw, dafa tàmbali mu ne nañ ko teg ci suuf. Pape Alé, ñun ñëpp ay murid lañ, te luy sagub Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Alors loolu
tey Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo gàttal. Cheikh Mamadou Mountakha amut kenn ku ko mën a jëm ci benn côté.
Mi ngi noonu, ñu gërëm ko moom Pape Alé Niang ak waa Dakar Matin. Fan yi moom bari na ay éléments yu ñuy jëlee ci moom Assane. Serigne Cheikh Thioro nee na Serigne Mountakha lépp lu mu mënoon def na ko ngir Ousmane Sonko génn. Mbir mi nag dafa am daal kuñ ko jiiñ ñi ñaari nit lañ doon waxal. Kii moom dégg na ndigal mooy Ousmane Sonko, mais ki ñu jàpp ne déggul ndigal daal mooy ki nga xam ne tey benn signature am wala genn kàddoom rek mënoon naa tax lépp dañ. Ñoom nag daal ba léegi jiiñ nañu président Macky Sall ni moo déggalul Serigne Mountakha Mbacké ci la ñu waxante woon.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro dégg naa ko, waaye nag mbir mi ni mu demee, bu fekkee ne dafa am ñaar ñu am problème, kenn ki di kilifa muy président Macky Sall jiite bànqaas boo xamante ni tracé la, mu am leen mu wala boog yoon am leen teg Ousmane Sonko nuñ ko mën a waxee, ñu téye ko, ñu woo ko ñaan ko la ma la waxoon rek laa lay waxaat. Ginnaaw woo nañ président Macky Sall laaj ko lii nan la demee, lan mooy indi dal ci réew mi, lan mooy indi jàmm, kii nan lañ mën a def ba mu dellu këram. Mu xamal leen ne bis bu ñëwee ci man 8 heures balaa 9 heures moom ma bàyyi ko, mais egg seegut ci man, mais bis bu ñëwee rek yoon a ngi def liggéeyam ak di ko laaj ak di ko toppatoo, bu noppee rek dañ koy bàyyi mu dem, nangul na ko. Kii it waxoon nañ ko bàyyil greffe bi.
Waxaara Assane, léegi mbir mi bu yegsee ci man, kon léegi fan ngay teg li mu waxanteeg Sëñ Mountakha?
Waaw, moom mooy loolu.
Maanaam nee ko na bàyyi lii ñu lijjanti mbir mi.
Waaw, loolu la. Nee ko mu bàyyi greffe bi. Cheikh Bara ngi nii, ñoo Cheikh Bara ko ñoom lañ ko boole woon.
Waaw.
Nañ bàyyi greffe bi, ñi ngi waxtaan ak njiitum réew mi pour jàmm dellu si, ñu mën a dellu seeni kër.
Waaw.
Léegi bu fekkee bàyyi nañ greffe bi, ñu lijjanti bu Cheikh Bara, bàyyi nañ ko mu ñibbi si, ñu ngi lijjanti bu Ousmane Sonko.
Ah, ñu ngi koy lijjanti.
Waaw.
Ah bon.
Chaque jour si lañ nekk.
Kon ñii ni président dafa respecté wul kàddu gi mu waxante woon nag.
Noonu da koo yeexal, mais ñi ngi ci dañoo war a wax ni président li ko sëñ bi wax da ko war a gaawal.
Ah, yeexal ba mu dem dans le coma.
Waaw, kii kay bu ñu sañoon yeexal ko ba mu dem.
Kon kay naruñu ko mesere.
De nar nañ ko kay, mais saa bu leen sëñ bi laajoon ñi ngi ci rek lay wax waaw.
Waaw, bisimilah ca.
Waaw, loolu kay kon am na solo, macha Allah.
Léegi man maa la war a wax am na solo. Man maa la war a wax li nga wax am na solo.
Waaw.
Waaye ci maam bisimilah.
Waaw, noppi naa.
Pare nga. Alaaji, xam nga li mu wax Assane moom tey daa jël ay gardam moom.
Non, jëluma garde de.
Ah, yow mooy.
Non, maire bi moo tax waaw.
Non, maire.
Non, déet, non, kon nag bi nga alaaji nag wuy ma alaaji.
Maire publicité ba kay xanaa waaye.
Alaaji, non, alaaji, bu dee lii la demee moom tey Amina defaral wari su maire bi.
Non, publicité ba kay xanaa waaye.
Maire bi kay horaire bi lay jël.
Non, maire bi kay.
Dara horaire.
Waaw.
Waaw, maire bi nag bu fekkee dafa nar a yàq suñu Assane da nga koy laaj mu ne
Damay ragal damay ragal nag gën dana horaire nag Assane daal, waaw, paasu maire bi il faut ci horaire bi ku ci war a jàpp.
Horaire bi daa seer sax. Ko paas bi daa seer sax.
Wala ma wàcc gisuma maire bi. Wax nga dëgg, mën naa wàcc rek gis fekkuma ko ci kër ga de. Alaaji, noo déggee Serigne Cheikh Thioro? Dafa mel ni ba léegi daal ñoom ñi ngi génne mbiri ka di wax ni ka ñu daan wax naan respecté wul kilifa diine yi, moom respecté na ki ñi nag nee nañ moo bëgg kilifa diine yi nag, nee nañu ba léegi moo matt fi mu matt.
Waaw, xam nga situation bi wax ci dafay xaw a jafe. Parce que li tax muy xaw a jafe, boo dégloo képp koo xamante ni kii dafa féete ci président Ousmane Sonko, day wax ni sëñ bi lii la wax.
Waaw.
Maanaam ñaan na ko, ñaan na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko may na ko, kii mayu ko. Boo dégloo ci koo xam ni dafa nekk ci beneen camp bi, leneen lu wóoroog lii lay wax. Comprendre nga? Maanaam am na ñoo xam ne ñi ngi dugal lii Assane di dugal ak lii wax yu mel nii naan mi ngi ceeg lii la waxante woon ak lii ak lii. Waaw, léegi nag lii nag moom sëñ bi moo ko mën a leeral lim leen wax. Waaye wax dëgg fa Yàlla, bu fekkente ni bi dañuy toog ne dañuy jàngat naan lii la wax ak lii, ku nekk, parce que ku ci nekk da nga koy jëmale ci sa côté. Donc nag ki nga xamante ni kii nag mooy kilifa gi, ginnaaw am na porte parole boo xamante ni bii moo koy waxal, te situation bi toll na fii ci réew mi, jàpp naa ni moom moo war a, moom la waroon a yebal mu wax ni lii kat a xew ci mbir mii, bu ko defee sénégalais yi mën a xam ni lii a ci xew.
War a leeral mbir Leeral, waaw.
Du dëgg?
Si.
Parce que sinon ñii dañ naan sëñ Mountakha lii la wax, ñii naan lii la wax, ku ñu jël wax ji di ko ping-pongee ci mbedd mi. Donc nag loolu war naa.
Waaw, mais Aïda moom bi muy wax dañuy ñun Sëñ Muntaxa moo nañu.
war nañ ko Waaw.
Loolu la.
Loolu la wax.
Waaw, Aïda moom loolu la.
Waaw, loolu la wax léegi, mais dañuy jàpp ni Aïda.
Man naa Ah, dafa déformé.
ña nekk fee dañuy jàpp ni Aïda Sonko la àndal, moo tax muy wax loolu.
D'accord.
Comprendre nga?
Si.
Waaye boo demee ci keneen mu ne la waxeewu ko noonu. Expliqué waat la beneen version ne nii la ko waxee. Donc nag man jàpp naa ni bu fekkonte ni bi sëñ Bass ba mu génnee wax na ni kat ci mbir mii lii mooy li nga xamante ni bi moom la ci sëñ bi wax. Bu boobaa wax ji dana leer, kenn du jël wax ji di ko ping pongé.
D'accord.
Te loolu man defe naa ni réew mi soxla na ko ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll nii.
D'accord.
Voilà.